Soxna Aïda Diallo, comme ni ngeen ko xamee, le 17 avril bi ñu génn, ñoom cantaakun yi ca la ñu doon féete daje bu mag bi. Ba tax na moom nag gis nañu ne mbooloo mu takku demoon nañ wuy ji ko, mais aussi comme nañu ko.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Baa yaa ngi ci jàmm rek?
Alhamdulilah.
Waaw, xew-xew jamono da la ñuy waxtaane fu mu toll nii, mooy li nga xam ne kaawu soxna Aïda Diallo, digganteem ak yoonu murit ak ki nga xamante ne muy xalif général des mourides, déclaration bu mu si def wax ak moom. Léegi ñu bëggoon xam yow sa avis ban.
Ko xamee woon benn rek, teraanga yi bëri woon nañu fa lool. Ay sañseem nag doon na la nga xam ne jamono yuñ toll nii moo ngi def buzz, tout le monde en parle. Sañse bu gën a jekk sa morom nga ne ma bii la. Elle était aussi en compagnie de ñaari buntam yi nekkoon aussi ay soxna kii di Cheikh Béthio, di soxna Batoor ak soxna Adja Saliou. Ay taalibeem nag, particulièrement góor ña nga xam ne dañu koo topp, mën nañu ne à chaque événement ñoo ngi jot ay xasaka ŋàññ, nit ñu bëri di leen critiquer ngir ne dañoo jël jigéen daal di koy def seen ab sëriñ. Lu yàggul dara nag, moom soxna Aïda Diallo meloon na koy tontu ñooñee, ndax nee na bu ñu gis jëmm ji ba daal di koy xeeb, xëy na jigéen la, mais li nekk ca biir moo gën a, mais am na lu nekk ca biir la nga xam ne ñoom mënuñu koo gis, te loolee wax naa mën a tax ñu jox ko cëram. Nit la ka nga xam ni jigéen yabul, góor yabul, te cër ji nga xam ne daf koo jël dafa fekk ne dañu koo teg ci loxoom, nekkul la nga xam ne daf kaa forcé.
Jaamam baange, amiram baange, ke mu jël def ko muy jëmmam Serigne Béthio nge. Jaamam baange, amiram baange, ke mu jël def ko muy jëmmam Serigne Béthio nge.
Jërëjëf gaa ñi, ndax mu ngi baax.
Waaye yaay mer Serigne Béthio fekk soxna Aïda Saliou def ko nii mu ko def ci diggu àdduna, barki yonent bi. Yaay meer Fay, waay juru sang bu tedd bi soxna Aïda Saliou.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Baa yaa ngi ci jàmm rek?
Alhamdulilah.
Waaw, xew-xew jamono da la ñuy waxtaane fu mu toll nii, mooy li nga xam ne kaawu soxna Aïda Diallo digganteem ak yoonu murit ak ki nga xamante ne muy xalif général des mourides, déclaration bu mu si def wax ak moom. Léegi ñu bëggoon xam yow sa avis, ban position nga ciy taxawee daal.
Man bu may taxaw, du ma taxaw position murit, du ma taxaw position tijaan, du ma taxaw position laayeen, mais damay taxaw position jullit. C'est-à-dire dañuy wëññeeku delluwaat ca base. Lan moo waral tey mbir mi toll fii tam toll? Lan moo ko waral? Sëñ Tuubaa ba mu commencé liggéeyal Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amul lu mës a lëndëm ci yoonam. Man boog gisuma ko, dégguma ko. C'est la première fois ma dégg ko. Donc boo ko déggee, dafa am sabab. Li ko sabab nag du soxna Aïda.
Lu ko sabab du soxna Aïda. Kan la loolu?
Soxna Aïda, parce que soxna Aïda lim doon dañ ko
Waaw sëñ bi, kon li ko sabab kan la? Li ko sabab kan la?
Foofu laa jëm ak yow bu ma dégloo.
Maa ngi lay déglu, waxal, maa ngi lay déglu bu baax.
Li ko sabab du soxna Aïda, parce que moom liñ ko wax loolu la jëfee. Cheikh bi nga xam ne tey moom moo nekkoon borom këram, muy Cheikh Béthio Thioune, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Daf ne ko: man maay yow, man yaay man, jàpp ci yow, jàpp ci yow moo gën a wóor comme jàpp ci man. Xaw man proverbe bi.
Jàpp ci yow mooy dëgg-dëgg jàpp ci man daal.
Merci.
Yaay man maay yow, jàpp ci yow mooy dëgg-dëgg jàpp ci man.
Très bien. Mais aussi Cheikh Béthio mi teg tey soxna Aïda lim doon. Cheikh Béthio aussi dañ ko tegoon lam doon, lam doon ka ko tegoon mooy sëñ Saliou. Attention, sëñ Saliou nag foofu la ñuy wëññeeku, moo nekk base problème bi. Parce que moom moo jël sox Cheikh Béthio, seexal ko, teg ko ci benn position boo xam ne tey lu Cheikh Béthio def ñu ne sëñ Saliou, sëñ Saliou moo ko digal. Kon est-ce que sëñ Saliou bu tegul woon Cheikh Béthio lam doon, Tey soxna Aïda dina toog fii di am lu muy wax.
Waaye damaa dégg maanaam ci biir sa biir kàddu, maanaam nga ne Serigne Saliou ndax bu tegul woon Cheikh Béthio li mu doon sax, Cheikh Béthio dina teg soxna Aïda li mu doon. Waaw, mais tey nii ci biir maanaam loolu noonu, kàddu googu fan nga ko teg, sëñ bi?
Mais fi ma ko teg mooy ma ne bu ñuy dem dañuy dem ci racine bi, fi garab ga saxee, li tax garab bi sax.
Waaye diggante Serigne Saliou ak Cheikh Béthio dafa mel ni ñoom ñaar dañoo liggéey de, ñoom ñaar dafa am fuñ jaar, dafa am fuñ jaar de.
Lu ma wax la.
Maa ngi lay déglu bu baax, sëñ bi.
Saliou, bu fekkee nañ ne sëñ Saliou wàllu yu Yàlla la, leeru Serigne Touba la, kon normalement waroon na xam ne lii bu ko defee ci Cheikh Béthio problème bii war na xew suba. Bu fekkee ne nag problème bi sëñ Saliou mënu ko woon a prédire, kon nag on va remettre la question sa couronne. Est-ce que comprendre nga bu baax li may wax? Moom murid la, c'est-à-dire et puis dafa nekkoon un pionnier de Cheikh Ahmadou Bamba. Sëñ Moustapha Mbacké mu mag ma, sëñ Fallou, Cheikh Abdou Khader, bàyyi laat, ñoom ñëpp jaar nañ fi. Amul kenn koo xam ne mës ngaa séexal nit tey ba problème bii di am. Sëñ Saliou moo fi séexal Cheikh Béthio, daal di wax li mu wax yëpp, nit ñëpp dégg ko. Donc moom moo bàyyi tey problème bi yëpp am. Man ci racine ba laa dem.
Waaw, ci racine ba nga jëm yow.
Du leen neex.
Waaye ci racine nga yow, ci racine nga dem. Est-ce que xam nga ne maanaam Serigne Saliou wax ji mu wax Cheikh Béthio wax na ko yeneen kilifa yoo xamante ne tamit maanaam ñi ngi nekkoon ci yoonu murid, mu wax leen ko.
Mais nag man bu fekkee ne man damay defar ay nit, damay xool ñi nga xamante ni bu ma leen defaree dootuñ yàq, ma teg leen ci yoon, jox séexal leen.
Yow kon da nga gis ne maanaam Cheikh bi dafa yàq.
Dafay yàq kañ, parce que boo demee bay jël jigéen di ko teg tey ci kanamu góor, maanaam mu mel ni day mën na jiite, mën na nangu addiye, d'accord naa, mais mën na takk sëy, mën na def détail yooyu nga xam ne tey góor a ko moomoon, nit Yàlla moo ko war a def ci kaw suuf, góor Yàlla moo ko war a def, tey nga koy jox place jigéen, cela veut dire que y a un problème. Un gros problème se pose actuellement ci suñu société. Mais lan mooy jigéen di jiite? Jigéen mën na jiite, d'accord naa, mais ci côté l'islam muy diine, yow tey bu jigéen taxawoon sa kanam bëgg a doon sa ilimaan, bu la jiitee sax sa julli yàqu. Parce que lan yow ginnaawam bi rek boo ko xoolee rek.
Loolu kay sëñ bi man du ma ko nangu sax, jigéen du jiite julli.
Waaye mais xam nga lan mooy problème bi? Xalif général li mu wax, alhamdulilah, wax na li mu war a wax. Déjà moom li mu wax sax waru ko woon wax. Pourquoi? Parce que moom waxu Cheikh Abdou Khadir rek doyoon na, sëñ Bass Abdou Khadre. Bu demee ba génn nag, cela veut dire que dafa sësul génn. Mais dama ne xalif général des mourides na xam ne li soxna Aïda doon nii tey, sëñ Saliou moo ko teg, ndax sëñ Saliou moo fa tegoon Cheikh Béthio, Cheikh Béthio ëlbatiku tegaat ko fa. Donc moom bu bëggee génnee sëñ soxna Aïda tey fi mu nekk nii, dafa mel ni Cheikh.
Waaye sëñ bi yoonu murit ndigal lay doxee de, yoonu murit ndigal lay doxee. Te dañ ne murit ndigal.
Cheikh Béthio
xam nga déet ba déet, maanaam Cheikh Béthio da jamonoy Serigne Sidil Mokhtar Mbacke daan na seexal bay seexal soxna yi. Ku si mel ni Adja Saliou seexaloon na ko. Waa defal nank ma ñëw rek, murit ndigal la, dañ ne murit ndigal la. Waaye Cheikh Béthio jamonoy Serigne Sidil Mokhtar seexaloon na soxna Adja, seexaloon na soxna Aïda, ak seexal Serigne Saliou Thioune mi sax Cheikh Béthio maanaam seexaloon na ko. Waaye ba sëñ mun Serigne Sidil Mokhtar yónnee sëñ Bat si moom wax ko ne ko damaa bëgg ceex yi muy def na ko dindi te na dañ. Murit ndigal boobee maanaam Cheikh Béthio da ko déggoon ba ne ko man bu buggee sama ceex sax mu dañ.
Léegi mën naa wax.
Xaaral ma ñëw rek, dafa ne ko même bu buggee man sama ceex mu dañ, sëñ bi ne ko sa ceex moom sëriñ bee la ko sédd te kenn mënu koo dindi, waaye yeneen ceex yi nga def laa bëgg mu dañ. Cheikh Béthio daal di dindi ceex yëpp ba mu deex tàkk. Kon murit ndigal la. Kon soxna Aïda selon man dafa waroon nekk ci ndigal li. Ndigal li mooy li Sëriñ Muntaxa digle.
Biñ koy tereloo cheikh yooyu, biñ naan ko bu sëñ Saliou doon dund, sëñ Saliou daan na dund moom muy seexal, wala loolu amul?
Sëriñ Saliou daanul dund muy seexal, loolu musul am.
Loolu musul am.
Déedéet.
Ah, nañ xoolaat archive.
Waaw, mi ngoog Serigne Saliou musul woon, Serigne Saliou musul woon dund Cheikh Béthio di seexal. Cheikh Béthio ba fi sëñ Sidi Mokhtar Mbacké ndekkee, yal na Yàlla yokku leeram te tax ñu ci barke moom mooy tamit muy Cheikh Béthio ci la commencé di seexal, sëñ bi artu ko mu bàyyi seexal bi. Mais fu mu toll nii nii.
Lan mooy Cheikh?
Maanaam Cheikh dafa am.
Bu dee am nga droit Bu fekkee ne yow dañ laa séexal, maanaam yow am nga droit joxe lijaasa, am nga droit séexal keneen. Bu dee dañ laa séexal. Donc sëñ Saliou moom moo séexal Cheikh Béthio. Bu fi jógee, Cheikh Béthio képp ku taxaw ca kanam sax warulaa faale. Parce que leeru Serigne Touba moo ko jox ak kii bi lijaasa bi ne ko carrément séex nga. Te daanaka nag li Cheikh Béthio wax soxna Aïda, loolu ko Serigne Saliou waxoon: yow yaay man, maay yow.
Kon yow da ngaa bëgg dëgëral position soxna Aïda fu mu nekk nii yow?
Non, dama ne dëgëral naa ko ci kaw erreuru Serigne Saliou Mbacké. Bu fekkee ne erreur la, bu fekkee ne moom fi mu taxaw baaxul, kon Serigne Saliou moo ko fa teg. Parce que Serigne Saliou moo fa teg Cheikh Béthio, Cheikh Béthio ëlbatiku tegaat ko fa. Na ma ñëpp nag jéggal, mais dëgg neexul. Merci beaucoup.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax, sëñ bi.
Alhamdulilah.
Tawfeex waaw.